Sec ba ñu fa daal di samp, bokk ci li nga xamante ni en tout cas day xeex sax coupe abusive garab, maanaam yi nga xam moom mooy bois bi nekk ca Casamance yu demee noonu. Gis nañu visite bi ca Ousmane Sonko daal di def, waaye déglu kàddu yi ña nga xam ne ñoo ca daal di nekk ay ci ay leeral. Ban jàngat ngay def ci loolee nga xam ni daal dinay am foofu?
Bon, Ousmane Sonko, boo seetee discours am, dafa précis te leer te gàtt. Bu fekkee dafa am trafic de bois, mënuñu koo awale ci yoonu suuf bi. Bu amee trafic de bois wala bu ñu ko awalee ci yoonu suuf bi, day jógee Sénégal dugg Gambie. Bu jógee Gambie mënta aw yoonu suuf, fan lay jaar? Parce que Gambie ngi ci biir Sénégal, mu ëmb ko. Donc fu mu jaar ñu gis leen. Mënuñu koo awalee itam voie aérienne, maanaam mënuñu ko dugal roppalaan ay bois. Kon fan lay jaar? Kon ci ndox mi lay jaar. Léegi nag ndox bu ndaw bi nga xam moom la Gambie am pour ñu mën di traverser bant yooyu nga xam ni dañ ko trafiqué ci àll bu Sénégal, bu amee surveillance bi nga xam ni moo ci war a am, léegi kenn dootul trafiqué bois. Loolu moo gën a leer. Bu ko defee côté boobu dong la ñuy fatt, yeneen côté yi ci des kenn mënu fa awale ay bois yu ñu trafiqué. Loolu mooy kàddu Ousmane Sonko et c'est très clair, te loolu moom mooy réalité bi. Xalifa, booy xeex góom da ngay xam lan moo sabab góom bi. Mënoo xeex góom di ci xëpp xemee. Te comme xam nañu ni góom bi mooy awale bant bi ci ndox mi pour dem ci port bu mag bu am bateau mel ni dem Côte d'Ivoire wala dem Dakar, mën fa yeb bant bi. Bu ñu baaree yoon boobu, kon kiy dagg bant bi dootul am fu mu ko jaayee, ki ko jënd itam dootul am fu mu ko transporter. Mais loolu mooy meilleure solution pour mën a xeex trafic de bois bi nga xam ne tey sonal na àllu Casamance. Trafic de bois bi nga xamante ni bi tey am na ñu muy nourrir, am na ñoo xam ne seen bakkan lañ ci teg. Faaw ñu continuer di def loolee pratique boobee nga xam ne gërëmuñu ko te santuñu ko itam, muy trafic de bois bi yàq environnement bi, bi yàq àll bi, bi tax Sénégal di perte xaalis bu takku chaque année, te trafiquants yi ñi ëpp di làqatu Gambie. Donc bu fa premier ministre demee gisee ak vice président bu Gambie, waxtaan ak moom, ñu def force mutuelle, joxante loxo pour taxaw aar bant yi nga xam ne moom la ñuy dagg ci àllu Casamance bi, nga xam ne dootul aw Gambie di génn. Defe naa ne loolu mooy meilleur xeex bi, parce que ki koy dagg te gisul ku mu ko jaay dootu ko amal intérêt, dootu ko dagg. Ki koy jënd itam du ko mën a génne, dootu ko amal intérêt, dootu ko jënd. Kon lépp dina mujj des diggante Sénégal ak Gambie. Te Gambie bu coopérer ak Sénégal ci wàllu boobu, avantage bi Sénégal daanaka du ci ëppalee Gambie, parce que lu mu soxla ci bant mun na yomb ci moom. Wàllu njënd ak njaay lay doon, mais mënoo am sa àll, am sa environnement, am sa ay bois, ay étranger ñëw di liggéeyloo sa ay doomi réew, di leen fay lu ko jarul, ñuy jël ay risques di xeexoo ci àll bi ak ñi leen di aaye ndagum garab yi. Yenn saa yi am ko ci faatu, yenn saa yi mu indi yeneen i jafe-jafe wala yeneen i conflit. Defe naa ne loolu bu ci coopération amee diggante Sénégal ak Gambie, démarche bu am solo lay doon, jéego bu am solo lay doon boo xamante ni bi yàgg nañu koy xeex. Est-ce que ni ñu ko doon xeexee nag mooy yoon bu baax bi wala déet? Mais defe naa ne boo dégloo discours Ousmane Sonko, te il a été très clair ci li mu wax noonu. Mënoo ko awale ci yoonu suuf, mënoo ko awale ci yoonu jaww ji, ci yoonu ndox mi nga ko mën a awale. Nañ def, nañ mutualiser seen ay doole pour taxaw Sénégal ak Gambie xeex trafiquant bi ba nga xam ni bu daggee bant bi mënu ko dugal fu dul Gambie. Léegi dootu ko dugal Gambie, parce que bu ko dugalee Gambie itam dootul mën a génn Gambie, te Gambie du ñu nangoo encombré seen dëkk ci ay bant yoo xam ne dañu koy trafiqué Sénégal. Defe naa ne c'est une bonne chose. Beneen bi ci des mooy modèle port sec. Xam nga port sec appellation la boo xam ne ci wàllu koom-koom ñu bëri dañu koy imiter, xëy na peut-être te comprendre ñu ko wala amuñu ay moyens yi nga xam ne moom la laaj pour ñu def ko. Journalistes yi xëy na biñ ci jëkk gis mu nekk modèle fii au Sénégal mooy bi Serigne Gueye Diop defoon ci Sandiara. Jaar naa fa samedi bii passé, Xalifa. Mais da ngay gis ni tout sauf port sec.
Ah oui.
Sérieusement, tout sauf port sec. Port sec boo xam ni oto yi pour ñu génn du yomb. Port sec boo xamante ni bi espace bi tollu ni mu war a toll. Port sec boo xamante ni bi infrastructure yi mu laaj amu fa. Port sec boo xam ni yëgoo rentabilité bu mu am ci dëkk bi. Ça n'a pas de sens. Parce que les conséquences moo ëpp moo fa gën a bëri. Ay jigéen ñu fay ñëw di jaay seen bopp, ay jigéen ñu fay jaay ñu leen di transformer, di leen soppi leneen, di leen def loo yeneen pratique malsaine yu mel noonu ci port sec yi. Defe naa ni jaaduwul. Tey amul port sec. Boo jógee Kaolack ba bi ngay dugg Dakar, pratiquement bépp dëkk boo xam ne tali bi dafaa jaar, Maliens yi, Burkinabé yi, Nigériens yi, Ivoiriens yi transformé nañu ko, ak Guinéens yi transformé nañu ko port sec. Awal yoonu Dakar, boo tollee Diass. Maintenant booy passé fii jaaykatu mango yi nekk yépp, ay camion ngay gis ñuy rang ba ci virage ba. Balaa ngay dugg Sindia, di nga daw 1 kilomètre boo xam ne lépp da ngay ànd ak fiilu camion yi taxaw dajaloo. Nga dugg Ngexox pareil, nga dem Mbuur noonu, nga dem Sandiara noonu, Luli noonu, Kër Balla Lo noonu, nga dem ba Caajaay noonu, nga dem ba Ndiosmone noonu. Foo dem transformé nañ ko benn soi-disant port sec. Loolu du port sec. Port sec dafa doon loo xam ne gouvernement mooy am vision bi, xalaat ko, construire ko ci benn dëkk, def fa ay jumtukaay yoo xam ni dina am ay retombées ci gouvernement bu Sénégal. Mu am bureau de contrôle boo xam ni camion bépp bu taxaw di dugg, da ngay fay, da ngay jënd ticket bi lay permettre nga dugg ci biir. Boo duggee ci biir, am nga droit stationner 3 jours. Bu weesoo 3 jours, dafay yokk ci sa fay. Mooy tax booy génn di nga joxe ticket bi ñu la joxoon ci entrée bi. Ticket boobu di la permettre nga génn. Mooy tax ñu mën a comptabiliser ñaata fan nga fa def, ba xam def nga fa 3 fan wala def nga fa lu ëpp 3 fan. Mais tey ce soi-disant port sec bi ñuy wax tey Sandiara, nga xam ne da ngay ñëw dugg, après génnaat, ñun yëguñu ci doxalinu yokkute koom-koomu Sandiara, Ngexox, Sindia, Diass, loo xam ne dañuy wax ni retombée la bu jóge ci camion yi nga xam ne dañuy utiliser suñu suuf, camion yi nga xam ne dañuy utiliser suñu trottoir, camion yi nga xamante ni bi dañuy ñëw Sénégal di nekk ci suñu dëkk di fi taxaw. Non, ay conséquences donc la ñu fay indi. Kon gouvernement bi moo war a am benn vision, benn xalaat boo xamante ni bii daf koy jagleel construction benn port sec bu am doole. Comme exemple, gis nga Ousmane Sonko fi mu taxawoon Gambie. Loolu mooy port sec. Booy dugg am na fooy jaar, boo bëggee génn du am problème pour nga génn, am na fooy jaar. Dina permettre ñu koy contrôler, mën a jot seen xaalis, mu nekk lu rentable ci gouvernement bu Sénégal. Du benn commune mooy jékki-jékki rek ni damay aménager pour def benn port sec. Infrastructure bi yaatuwul, motul, ànd ak commodité bi nga xam ne moom la laaj, rentable lul, amul benn retombée. Loolu ça pose problème. Donc jàpp naa ne xëy na gouvernement bu Sénégal waxtaan nañu ak Gambie ci jël ay matuwaay ba dootuñu continuer di trafiquer bant yi, mais dafay nekk itam benn modèle bu ñu jël ñun ci Gambie pour mën a construire ay port sec ci fi nga xam ni mooy suufu Sénégal, ba bépp camion bu dugg Sénégal am na lu boo ko soxlaa da ngay jàdd fenn tëdd noppalu. Da ngay jàdd fenn mën faa def ay fan pour mën a désencombrer tali bi. Déjà camions yi ni ñuy taxawee ci kaw tali bi donc dafa trop de risque, dañuy jege tali bi te duñu jël benn respect boo xam ne lañ ko respecté fi seen diggante fi ñuy taxaw ak tali bi. Donc jàpp naa ne war nañu mën a jël ci Gambie modèle boobu pour tabax ay port sec yoo xam ni dafay wuyu dëgg dëgg turam, bañ a doon li nga xam ne maire yi dañ koy def te Yàlla xam ne amul benn rentabilité, li muy indi ci ay conséquences moo ëpp. Sandiara, comme li fa amoon fan yi passé, ay jigéen yu jóge ay Sierra Leone, ay Ghana ñoo ñëw installé fa. Boo doon loué benn néeg 25 000 francs, ñoom ñu ñëw fay ci néeg bi 50 000 francs. Local ki nga xam ne dafay mooy bailleur bi, li muy préféré mooy loué ko étranger yooyu nga xam ni du ñu génn bëccëg, guddi la ñuy génn. Ñëw ci li ñuy woowee port sec, ay chauffeur fa nekk, ay apprenti ñoo fa nekk, ay góor ñoo fa nekk, ñuy def la prostitution. Parce que ñooñu mun nañu fay chambre boobu 50 000, te alors que dëkk boobu fi mu toll ci wàllu location, chambre 25 000 la. Loolu kon port sec bi indeetul njariñ ci dëkk ba, mais ay conséquences su musiba lay indi ak ay mœurs ak ay jikko yu bon yoo xam ne ñu ngi koy transféré ci dëkk ba. Donc jàpp naa ni li am Gambie tukki bu am solo la boo xam ne non seulement am na lu muy faj, mais am na modèle boo xam ne mun nañ ko jël aussi ci Gambie, donte woon ñun ñoo ko ëpp, ñoo ko gën a yaatu la suuf, donte woon itam Gambie mu ngi ci biir Sénégal, mais réewu boppam la boo xamante ni bi war nañu faa mën a jële benn modèle bu dinañu dimbale ci suñu wàllu koom-koom, Khalifa.
Voilà, justement mu nekk lu.